Mooy Badara Gadiaga.
Waaw, libération bi, Abdou Khoudia, loolu bokk na ci keroog loo xam ne waxtaane woon nañ ko. Newoon naa la, macha Allah, Yàlla suñu borom mën na ci def tawféex ak taysiir ba nga xam ne mën naa am libération. Macha Allah, ci foofu noonu mu nekk, macha Allah. Te loolu la ñuy ñaan, di ko ñaan ci ñëpp, ndax kaso moom, Abdou Khoudia, kenn yéenew ko kenn. Képp ku ci nekkit ay tolof tolof teg la fa, wala nga waxit ba sa làmmiñ yóbbu la fa. Parce que ñu bari tey jii ñoo yóbbu seen bopp kaso. Waaw, parce que toog ci plateau di tooñ, toog ci plateau di wax loo xam ne di def ay diffamation, wala bu dee da ngaa bokk ci parti politique, nga taxaw dëggal sa bopp ne man kat ci parti nangam laa bokk. Bu dee da ngay politique, nga taxaw xamal ne askan bi carrément da ngay politique. Soo waxee nga ne politique, ni nga koy waxee, liberté xaw ma lan d'expression. Boo waxee mu ne damay wax sama soxla, réew mi kenn moomu te kenn. Kon bu dee da ngay politique, na Badara taxaw engagé wax parti bi mu bokk, mu ne dafay politique.
Mu wax parti bu mu bokk.
Waaw, mu wax de parti bu mu bokk wala day politique, parce que da boo waxee dañ naan moom day chroniquer, day wax li nga xam ne mooy dëgg. Loolu kase la. Kaso moom kenn yéenewu ko kenn. Sama ex waa classe boobu, ñu ngi koy ñaanal jàmm, ñaanal ko salaam. Képp ku dugg ci prison rek, ñaan nañu Yàlla nga am li nga xam ne mooy libération, parce que la liberté coûte très cher, mais y a pas de prix. Kon kaso kenn yéenewu ko kenn. Waaye boo xoolee tey ci Badara Gadiaga, ñaari jàngat laa ci def. Waxoon naa la dinañ ko bàyyi. Du fa yàgg, dina fa génn, incha Allah. Bu ñu waxee newoon naa la dinañ ko bàyyi. Bu ñu xoolee ci ñaari jàngat, tax lépp nee nañu moom politiqueul, bokkul ci politique, dafay wax lu nga xam ne mooy xalaatam ci réew mi.
Ci réew mi.
Parce que boo xoolee ñaari jàngat, Abdou Khoudia, moom laa ci def.
Mooy ban ak ban?
Waaw, ñaari jàngat yi nga xam ne moom laa def ci ay mbiram. Xoolal moom bi muy dem kaso.
Nii la demee woon de.
Waaw, nii la demee woon kaso. Toog ci oto, génnee loxo, mel nag mooy fàttali ko jamonoy Abdou Diouf. Toog ci oto, génnee sa loxo, naan yow te yow lépp politico, te dangaa taxaw nga acharné wu ci kaw gouvernement bi, di xas ki nga xam ne mooy premier ministre, di ko wax ay wax yoo xam ne wax yu dépassé, te loolu yëpp yow politico, bokkoo ci benn politique. Loolu yëpp ni mu koy waxee, liberté d'expression la. Lépp nag li nga xam ne mooy ay wax xalaatam ci réew mi moo ko yóbbee. Ñu ne Badara Gadiaga kaay wax li nga xam ne tey jii yónnee convoqué nañ la, yónnee la plainte. Tey ñu gis opposition beeg nitu opposition bi yëpp ñoo la gunge. Nga toog ci oto, yëkkati sa oto, yëkkati sa loxo si kuy wuy ji. Ci ku ñu woo nga war a dem wuy ji. Ñu imaginel Badara Gadiaga loolu yëpp mu def ko ci yoon bi. Ñu ne déetawaay, mu ne moom ba tey politiqueul. Kon bu politiqueul, kon Badara lan lay def instant yi?
D'accord.
Tey ñu daal di gis tamit li nga xam ne mooy sorteem, ay nit ñu bari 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 dajaloo fa, mu génn ci nekkat ci oto, taxaw ci buntu prison. Nga ne yow foofu nga bëgg a taxaw def conférence de presse. Tey loolu noonu loolu noonu di def trouble à l'ordre public. Ci kaw tali bi nga taxaw naan da ngay def li nga xam ne moom mooy ci koy doog a génn kaso. Nga ne da ngay def ay conférence de presse ak di wax. Abdou Khoudia, loolu ci kan nga ko mës a gis fii ci réew mi? Fan nga ko mës a gis ci réew mi? Nga yow nga génn kaso bi ngay dem, ñu convoqué la, àdduna ñëw wuy si la, mbooloo la, nga waaj mel ne comme yow fi ngay dem bëre daan ñibbi la, mel na mbër bu jëm arène. Nga dellu si tamit mel na mbër moo xam ne dangaa demoon arène, dellu si am li nga xam ne mooy victoire. Amoo victoire de, Badara. Bracelet lañ la takkal ne la restez chez toi, jox la heure yi ngay dugg, jox la heure yi ngay génn, te kenn forcé wu la ko. Dañ la ko wax waa kay ba 21 heures. Dañ la kaa wax ba nga d'accord, ñu takkal la ko. Kon moo lay wan ne kon bëggoon nga génn. Ndax
Moom nee na bëgg woon génn donc.
Waa léegi, mais bracelet bi dañ koo forcé takkal ko ko?
Déedéet.
Mais dañ ko waxtaane. Bracelet du par force lañ koy jox. Kon liberté bii mu am nii, du moom mooy wax, ay avocat ñoo koy wax, ay avocat ñoo ko ñaanal. Kon na bàyyi rëy rëylu bi ak tiitaru bi.
Réné di wax.
Ay avocat génn mu ne wér naa de, maa ngi nii wér naa péng, dara daluma. Waaye tamit ma ne ko waaye ñuul ngay.
Ah bon, pourtant nee neen Badara dafa leeree ci kaso bi. Waaw.
Badara man moo fa leer.
Mi nga gis tey da nga jàpp ne dafa ñuuloo ci.
Badara moo leer.
Waaw.
Badara de xanaa man rek la gën a leer.
Da nga jàpp ne dafa ñuuloo ci biir kaso bi.
Badara moo leer. Dama yaakaar ne man dong la gën a leer de Badara. Maa la ko wax, man mi dong la gën a leer.
Naka lay demee jàkkaarloo TFM?
Waaw, fan lay demee jàkkaarloo? Jàkkaarloo ban heure lay commencé?
22 heures je pense.
Du 22, 21 heures, 22 heures, 22 heures.
Waaw.
21 heures ñu ne ko resté chez toi. Xanaa kon appel vidéo lañ koy def pour mu ñëw, appel vidéo lañ koy defal pour Badara ñëw def li nga xam ne moom mooy Moom mooy seen plateau boobu nga xam ne tey moo ko indil li nga xam ne moom mooy problème bi. Parce que Abdou, dafa am leen loo xam ne gis nga dañuy jël lépp di ko teg ci gouvernement bi. Dañuy jël lépp di ko teg ci kaw Sonko ak Jomaay. Waaye moom Badara na xoolaat boppam.
Ah bon?
Moom moo war a xoolaat boppam, parce que yow xoolaat bañ lay convoqué keroog. Ngeen def fa trouble à l'ordre public. Ay mbooloo dal ak ñoom ñëpp ñi nga xam ne ña la topp ñëpp ay unkook barbatoor, ay sawkatu la yoo xam ne tekki ñu dara. Taxaw di xeex li nga xam ne mooy Sonko ak Jomaay, di xeex li nga xam ne mooy gouvernement bi. Tey tamit bi nga ñëwaatee tamit loolu nga fi defaat. Kon léegi lan la? Lan moo waral lii? Lan moo nekk ci ginnaaw Badara? Wala Badara bu dee dafay politique, mu taxaw fësal boppam ne carrément ne damay politique, mais munoo wax ne chroniqueur nga, dangay wax sa xalaat ci réew mi comme ni mu ko waxee, moom xalaatam dong lay topp di ko wax. Ñu la déeta waaye chaque jour ñu gis la ay conneries yoo xam ne dangay toog di ko wax, te la ko yóbbu woon kaso ku ne xam na ko. Ci ay katt yoo xam ne tegginewul, mu jël teg ko ci kaw premier ministre Ousmane Sonko. Tey nag am na liberté génn. Ñu takkal ko li nga xam ne mooy bracelet, mun a toogal këram. Dañuy toog ñu xool ndax Badara moom loolu dina ko respecté, comme moom nee na ñaanul te ñaanaanul. Dañuy toog di xool ndax dina ko respecté, parce que boo waddoo làmmiñ nag, yaakaar naa ne boo noppee rafle. Muy moom di Abdou Nguer, ñoom ñëpp làmmiñ lañ no woddoo. Heure bu ñu noppee rafle, boo waddoo làmmiñ nag ku boo heure boo noppee rafle. Loolu moo ci nekk, Abdou Khoudia. Kon nañu bàyyi yenn caaxaan yi. Badara fa mu dem moo ko yóbbu boppam. Parce que moom moo toog di tooñ. Moom moo toog tooñ kilifa goo xam ne mooy Ousmane Sonko. Ñëpp gis nañ ko taxawaayam ci biir réew mi. Te ñoom benn kii rek la ñu am, benn clé rek la ñu am. Boo leen waxee muy Sweet Beauté.
Ci loolu rek la ñuy
Sweet Beauté, Sweet Beauté, benn clé boobu rek la ñu am. Ousmane Sonko kenn du gis ay ayibam. Ousmane Sonko kenn mënu na jàpp nañ ko loxo ci poos. Ousmane Sonko kenn mënu koo jàpp wala nga dox ba ne Ousmane Sonko def na fi lu ñàkk fayda wala wax na fi lu ñàkk fayda. Benn clé la ñuy wax Sweet Beauté, te Sweet Beauté dañ ko àtte. Loolu rajja nañ ko. Loolu tëdd dina nelaw parce que amul. C'est faux. Lépp lu ci ndaw si doon wax ci Sweet Beauté yépp dara du ci dëgg. Kon loolu yaakaar naa ne lu taxawee na la, mais benn clé boobu la ñu am, mu taxaw di wax dal ci ko Ousmane Sonko, di ko wax loo xam ne ay wax joo xam ne tegul fenn. Léegi moom bu conférence de presse loolu la doon wax 6 heures la six conférence de presse bu kii Badara Gadiaga, ban importance la am?
Donc
6 heures laay tëdd, dañ may paqueté, dañ may def nangam, ñaata nit ma doon visite, ñaata amul benn solo. Nga tooñ li ngay tooñ ba pare dugg prison génn. Parce que ku ci génn rek loolu nga yàqamti. Toog naan waaw la ma fa dund, la ma fa def nii, la ma fa def naa, te loolu yépp nañu toog ñu xoolaat seen bopp.
D'accord Ngoné, loolu am na solo bu baax. Mu ñu woon ñàkk waxtaan donc ci libération wu Badara Gadiaga. Dañuy dem ci Ousmane Sonko, ndax dafa saisir li nga xamante ni moom mooy justice pour li nga xamante ni mooy diggante moom ak ki nga xamante ni moom mooy Mame Mbaye Niang ci dossier Prodac. Ndax gis nañ li nga xamante ni moom mooy ci Assemblée nationale ba mu fa demee, waxoon na ni sax ay fan yu néew ay avocat am dinañ génn leeral ci loolu. Naam moom ci boppam nag dafa saisir li nga xamante ni moom mooy justice pour digganteem.